Commencé génn réew mi ndànk-ndànk. Mais enquête bi la ma la wax, xale bu jigéen moo ko yor, te xale bu jigéen dafa pare pour def tout pour arrêter képp koo xamante ni dañu am preuve ci yow. Ak ay transfert de l'argent, ay 1 million 500 mille. Waa ji doon liggéey ci banque bi, gars yi dañ daan daje par le 5 ba jot, par le 5 la ñuy daje. Saa bu ñu dajale 5, kenn ko dañ la jox 500 000. Ki daan liggéey ci banque bi, par le 5 bu jot mu invité gars yi, bu ñu dajee fenn, bu beneen personne jotee mu dajale fenn, mu dajale fenn. Gars yi dañ leen di bett jàppale. Le 5 bi passé la lañ teg seen biir, gars yi bett leen jàppe. Gendarmerie yëgu ko, réseau bi dafa yaatu, mais téléphone bu yàqu bu ñu yóbbu woon di ko defar moo leen feeñal. Pour loolu mu leer la. Ahmed Diallo moom ngay jël te mu rëy, te boo xoolee ñi ci tudd mi seeni jabar ñu ci bëri dañoo tàggoo. Ahmed moom fan yii passé ci ginnaaw amu fa na jabar problème ba fase ko. Ah, am na benn ustaas bi ñoom ustaas Makhtar Sarr daana fa wax Mohamed Ndiaye naan ko li ma la xamal su ma ko waxee àdduna tukki, ne ko lu mel nii ci la bokk.
Wuy sama ndey.
Téléphone ay aje.
Xaaral jël souffle balaa may continuer.
Dama jommi de, Maeva mi ngi wax sànq waaye Yàlla baax na. Day lii day Maeva.
Man kay bàyyi naa coow li, bàyyi naa de.
Waaw, Yàlla baax na, Yàlla nañu Yàlla fay suñu xol de. Waaye lii dëkk bii li fi nekk lépp, dëkk bii li fi ne lépp kenn mënu koo wax. Ñi fi nekk di ngand ngandu loo ko rëy rëylu ci li ñu nekk ci suuf fii kenn mënu koo wax. Barke Sëriñ Bamba, lii dafa yomb sax, nañ waxante dëgg, lii dafa yomb. Nañ leen bàyyi naa feq gi tey waxante dëgg. Gis nga combat bi dañ koo war a xeex, lii ñu jële ko fi. Fii suñu dëkk bi ñun kii ñu góor jigéen, loolu Yàlla bëggu ko, yonent bi bëggu ko. Suñu magu dëkk yu baax yi bëgguñu góor jigéen, bëgguñu lesbienne. Ñi nekk fi di raasaatu xale yi, di tëddee xale yi, góor jigéen yi di feeñal seen bopp nànk-nànk. Góor jigéen yaa ngi ci dëkk bi. Ñii boo di gisatee amatuñ sax, maanaam kersa sax amatuñ ko. Boo gisee xale yi di doog a ñëw amatuñ kersa, dañuy wone ne carrément ay góor jigéen lañ, parce que am na ñu nekk seen ginnaaw di leen conseiller, di leen encourager ci li ñu nekk. Nga war a xam ne amatuñ kersa. Góor jigéen yu ndaw yi fi nekk kersa amatuñ ko. Waaw.
Yaa may dégg? Xoola, xoola.
Maa lay dégg.
Xoola xew yi, da ngay gis ay góor di daagu mel ni ay jeeg.
Xew yi? Waaw.
Mel ni ay jeeg yor seen saag, rusatuñu ci dara. Man Zalita dama lay tudd.
Dara.
Zal Mbay góor jigéen la, lii ay dëgg.
Bu mag.
Góor jigéen.
Góor jigéen bu mag a mag, du bu ndaw.
Déglu leen.
Laa wax tubaab bi daraan fay ay milliards. Gis nga ki nekk ci banque bi, dégg naa milliardaire la. Téléphone bi ñu ci duggee, liñ ci fekk ci ay chèque, fekk ko ci lu ci mel ni Ria, Tap Tap Send, ay centaine de millions. Te am na ci benn jigéen ju siiw bu na daa yor mbooloo ne ab sëriñ la. Gars yi dafa am ñoo xam dañ leen daan fay ñu ne indi ay client la woon, ñu tudd Ndeye Gueye.
Non.
Sam sëy.
Dafa dem.
Gis nga ki nekk ci banque bi, dégg naa milliardaire la. Téléphone bi ñu ci duggee, liñ ci fekk ci ay chèque, fekk ko ci lu ci mel ni Ria, Tap Tap Send, ay centaine de millions. Te am na ci benn jigéen ju siiw bu na daa yor mbooloo ne ab sëriñ la. Gars yi dafa am ñoo xam dañ leen daan fay ñu ne indi ay client. Am na ku ñuy wax ab fecckat la woon, ñu tudd Ndeye Gueye. Tam sëy ci benn mbër boobu léegi amul doom. Dégg naa ñu ne am na ci ñoo xam, am na ci koo xamante ne nee na li tax mu bokk ci réseau bi, Ndeye Gueye moo ko ci dugal. Ndeye Gueye moo ko dugal ci réseau nag, kaam boole la ku lay benn système, benn business bu la may xaalis dugg ci. Kooku dugal ci keneen. Képp ku indi client, chaque fin de mois bu jot dañ lay jox 250 000. Am na ci benn journaliste bu nekk DSTV, jigéen ju mag ju am yaram. Am na ci cinq personnes yoo xamante ni dugg na ci réseau bi, moom tudd nañ ci turam ne moom moo leen xamaleeg borom banque bi. Borom banque bi, ki nekk ci biir banque bi, moom daan def képp ku ko indi client, chaque weer bu jot dañ lay jox 250 000. Am na ñu ci dugg ñoo xamante ni bi bisu ngoone la wax, nee na bisu ngoone moo ko tax mu xam borom banque bi. Te borom banque boobu da ko daan fay, képp ku indi client dañ lay fay. Am na ci boo yoo xamante ni dañ leen dugal ci réseau bi, képp ku indi nit ci réseau bi, weer dee dañ lay fay. Ndéegee fecc kat bisu ngoone tudd nañ leen ci. Benn boy bu dëkk géej waay, bi ñu ko laajee nee na man kii tax ma xam kii waa ji day fay centaine de millions. Bi duggee mu jël ko yóbbu ko tubaab bi, tubaab bi da ko verser xaalis ci compte banque bi. Banque bi la nekk, biir banque bi xaalis yi ñuy jóge Europe di ko jox gars yi ci moom lay jaar. Bu récupéré xaalis yi chaque fin du mois bu mu woo gars yi ñu toog naan tox seen dëkk seen biir, mu fay leen, verser leen. Ku indi client da lay verser. Affaire bi marché la, marché bu yaatu. Am na ñoo xam ne dañ recruter ay nit di leen dugal ci biir réseau bi.
Mujjee jommi bay weng. Man dama waaru de lii.
Téléphone bi daa tiit bay waaj a wadd.
Nga Awoush, tuddoon naa fi sànq jigéenu kilifa bi, tuddoon naa ko fi sànq.
Yow maa Eva doo nit.
Waaw, tuddoon naa ko fi sànq. Lay bu mag la, am na kuy liggéey, am na kuy jouer théâtre bété bété, wallaay wal azim, xale bu jigéen bu rafet, mais lay bu mag la. Billaahi du caaxaan, soso luñu kenn, dëgg rek la ñuy wax. Waaw, munu koo weddi.
Fi mu ne nii moom Awus la xale yi di suivre nii.
Waaw Awus.
Waaw, man dama jom ni waa Kennu caraxu.
Awus Awus naka mu? Waaw, nuyu naa la lalal.
Caraxu nam naa la sama waa ji.
Waaw Awus, yow doo Doo wax ak doo maa leen nuyu, doo wax ak sa commentaire yi di bind Aïda Diallo, ñu ngi koy tooñ de, ñu ngi koy tooñ de.
Tubaarkàlla. Yoon.
Non, yow tamit bul yéeg ci kaw di tudd turam yow tamit.
Ah déet, ñoom ñooy bind turam di ko tudd, du moom.
Non, bu ñu ko bindee si
Turam caraxu bàyyi leen ci commentaire.
Ñuy bind commentaire duñ bàyyi turu jàmbur bi ñuy bind, du kooku ngeen koy tooñ.
bul yéeg ci kaw di tudd turam. Bàyyi leen tur yi ngeen di bind, s'il vous plaît. Bàyyi leen tur yi ngeen
Xaaral mu wàcc man en tout cas daal ñu ngi tooñ kooku de.
Bàyyi leen tur yi ngeen di bind, bu leen dégg kilifa diine la rek ngeen yaakaar ni moom la, bàyyi leen
Bàyyi leen tur yi ngeen di bind.
Yéen rek Yéen bàyyi leen tur yi ngeen di bind, ñàkk ngeen fayda.
tur yi.
Taraxu yow tamit fii live bu mag la, deux personnes nekkuñu si live bi, bul yéeg ci kaw di wax turu jàmbur. Yow yaay tax sax nit ñi di bàyyi xel commentaire yi. Bu leen wax tur ñii, li ngeen commentaire yi dañoo torox, ñii wéruñu, ay nit ñu torox lañ rek, ñii toog Canada, ñii toog États-Unis, ñii toog Sénégal, ñii toog France, ñii toog seen liggéeyukaay, takk seen écouteur di topp kaa. Yaa ngi dégg, amuñu polte, amuñu place, liggéey ñu goruñu yettuñu, ay nit ñu torox lañ rek di topp kaa.
Te bul fàtte am na ñaari député yu ci bokk ci cas bi.
Ay.
Waaw, dëgg la.
Maeva.
Ay Maeva, Maeva, te ngaa tëj sa micro bi, yaa ngi wax ay ba ay bombe kalaat nii.
Bàyyi na.
Xanaa xoolal at xanaa léegi gëm ngeen ne Awoush Kitty moom la àdduna topp, 22 000 ñoo toog nii en attendant les événements, dara xewul.
Man bàyyi naa.
Yow Maeva, yaa ngi wax ay bal, ay Maeva, ay Maeva, man de Maeva jaaxal nga ma. Waa sama waa ji yaa jongo ma nag.
Man de lalal ba sax li ma ragal a wax, Maeva moo koy génnee ci gémmiñam bi. Man instant yi man damaa tiit.
Ay bal, Maeva ngi tudd ay député.
Pour yéen ñii di naan est-ce que kii li muy wax dëgg la, kii mi ngi ci seen biir. Man preuve la ma yónnee balaa may teg wax ji ci TikTok bi. Daf ma yónnee ay preuve ba pare, daf ma yónnee ay preuve ba pare, mu ne ma man ma expliquer ko. Ma ne ko man mënu ma ko expliquer parce que preuve yi ma génnee mënu ma ko génnee parce que ay vidéo jàmbur la, mënu ma ko teg parce que ñooñu tooñ ñu ma, defuñu ma dara. Man ku ma tooñ ma génne sa vidéo, waaye ku ma tooñul aw ma ak yow affaire. Yaa ngi dégg? Moo tax ma ne ko defal vocal nga expliquer, ma teg ko ñu mën a déglu. Kii kilifa bu mag la ci biir Sénégal, yéen ñëpp xam ngeen ko, kilifa bu mag la.
Eh Awoush, Awoush, yaa may dégg? Maa ngi wàcc live bi, dégg nga? Nekkal ci jàmm, naa la message après.
Maeva, yow kay da ngaa war a wàcc. Ay ma yow Maeva mi doy nga waat de. Ay Maeva, ay Maeva, man de Maeva jaaxal nga ma.
Naa la message après, dégg nga?
Man de Maeva.
Waa baax na Maeva.
Ay Maeva, wàccal yaay lay lulu.
Yéen ñii di naan rekap fii, rekap amul. Da ngeen di toog topp cas bi, concentré wu, parce que audio yi vue unique lañ koy def. Bu ñu ko tegee, bu ma xasee ba génn ci audio bi rek, amatuma audio bi, ndax man duma enregistré audio bi parce que daf ma wóolu, moo tax mu may jox information yi sensible yi, parce que Sénégal njaay amul ku am information yi ñi nekk ci réseaux sociaux yi à part man Awoush Kitty. Exclusivité bi bu tàng jër bi man maa ko am parce que wóolu bi ñu ma wóolu moo tax ñu ñëw li nekk ci biir dossier bi, li nekk ci biir dossier bi.
Caale bi Awoush, bul fàtte tailleur bu siiw bi tamit, bu ko fàtte, ci kaa bi la bokk. Nekk leen ci jàmm.
Waa Tailleur bu siwee, xanaa xamoo tailleur yi Sénégal xaaj yëpp ay góor jigéen lañ. Tailleur yi Sénégal
C'est que tailleur bi su ma tuddee turam Mën nañ koo jëli.
Awoush, tegal lépp. Quand c'est chaud, c'est toi. Tegal lépp na neex luy loolu sama waa
Tailleur bi, la majeure partie xam nañ ne góor jigéen la, ñu bëri xam nañ ne góor jigéen la, mais Egseegul ci réseaux sociaux yi parce que sérieux la fi wane ak mën ñaw.
international.
Célébrité yépp nag wuy si ko, tubaari kàlla, macha Allah, suturaal leen ko, dafa am njaboot. Bàyyi leen ba enquête bi avancé, buñ ko waree jëli dinañ ko jëli, buñ ko waree jëli.
Wax leen lii, ku ci bokk di nga feeñ. Suñu justice su réew dañ leen a wóolu. Lii ku ci laale, ngay bu mag ak ngay bu ndaw ak ngay ubbi bu ndaw wala ngay lelle bu ndaw, yéen ñëppay dem. Ku ci bokk, bu soobee Yàlla di nga feeñ.
Waaw, man de d'accord naa la jaan yëpp dañ toj sa cot ngay ci biir kaso bi luy loolu. Waaw, quand c'est chaud, c'est chez Awoush. Ay man waa ji lii ba jàmm.
Lii lalal.
Waaw.
Ku ci bokk dangay feeñ.
Ñëppay feeñ, ñëpp.
Tailleur yaa ngi ci biir, artiste yaa ngi ci biir, Woykat yaa ngi ci biir audio yi ma leen tegal léegi. Xam nga à chaud la wàcc, audio yi à chaud la wàccee, à chaud.
Sama waa ji, yow lépp, yow sa lépp à chaud la. Gisoo àddina bi ñëpp a ngi ñëw toog nii di la déglu luy loolu.
Ñun suñu héritage, tubaarikàlla macha Allah, mooy toog fii wax leen ay dëgg yoo xamante ne.
May ma tuuti, ma wax la lu baax balaa ngaa continuer. Dama ne fasu naaru góor bu dawandoo ko mbayaat mana buñ la newul yow la rek du yow. Quand c'est chaud, quand on a 25 000 personnes, c'est chez Awoush Kitty ku mën na def.
Dëgg la. Dëgg la.
Tubaarkàlla laay lay la lu abonné leen ci man, yóbbu leen ko 50 000. Awoush, continuer.
Sénégal ci boppam, ñi doon xeex góor jigéen yépp dëgg wuñ ci. Man déjà, man damaa bañ góor jigéen, moo tax man sama xeex góor jigéen dama ciy mën a xuus. Man bugguma góor jigéen, góor jigéen ak lesbienne rek laa bañ. Gis ngeen jaaykatu déco boobu, ba ma xamee ne góor jigéen, ba ma xamee ne lesbienne la, dama dindi sama désabonnement ci moom. Dafa abonné woon ci man, ma abonné ci moom, mais ba ma xamee ne day tàppalante, dama désabonné wu ci moom carrément. Xeexu góor jigéen yi dañ koy xeex. Xoolal 10 000 problème ak beneen xale bi bañ doon xeex góor jigéen yi, ndekete ñoo ngay encaissé xaalisu góor jigéen yi ci suuf. On écoute les audios, s'il te plaît. Jaaykatu diw yi tamit, tubaarikàlla macha Allah, dinañ ci ñëw, mais nañ pare kaaw góor jigéen yi ba pare doogay ñëw ci jigéen ñi. Eh way ndaw sama.
Eh, jaaykatu diw bu mag bi lesbienne bu mag la.
Billaay la la.
Bu mag a mag sax, international de première catégorie, du sax bu ndaw.
Te doon nañ commencé weerante.
Ñooñu man ma dama leen doon Dama leen doon baali fële ville chaque dimanche seen
Xamante nañ ay leen la yu mag lañ.
Xanaa Xamoo, xanaa xamoo audio yooyu noonu.
soirée sénégalaise. Awoush, may ma ma wax la. Góor déggoo léeg-léeg dama leen doon baali chaque dimanche ville.
Dëgg la.
Ancien yeeg ñu bees ñeeg ña fa nekkoon ak xaaj bi yëpp ci lesbienne a tax moom jabar sax jëkkër sax bëgguñu ko. Maa ngi tëj sama micro.
Waaw, lalal booy waxaat nga kii nga jege sa micro parce que dégguñu la bu baax. Est-ce que changé naa sama voix bi?
Baax na léegi ah.
Waaw, baax na.
Sara.
Baax na, waaw.
Bu ñu duggee téléphone dañ daa fekk machine buy defar faux billet. Am na ci benn boy bu ñu ci wax Samba Fall. Samba Fall, bu ñu duggee téléphone dañ daa fekk machine buy defar faux billet, fekk ci ay jaaykati téléphone. Ah waaw, gis nga Sénégal, il faut ñu am benn maîtrise. Yow gis nga benn jaaykati téléphone boo xamante ni 2019 la tàmbali wala 2020, dem Dubaï dikk yor centaine de millions, ne man chaque jour mën na maa xëy di jaay 10 millions. Ban jaaykati téléphone moo mën na xëy Sénégal di fi jaay 10 millions chaque jour? Faux billet lay liggéey, faux billet ci la nekk ci booy boobu noonu. Gis nga gars yi danañ dem ñu tëdd le mandat dépôt, ñu génn waat. Enquête bi dana continuer ba dana jàpp benn jaay ko téléphone bu rëy làmmee bu nekk ci dëkk bi, bu ne moom day mën di jaay chaque jour, chaque jour ne day jaay 10 millions. Imagine nga dem Dubaï jëndi téléphone, fay dédouanement, fay ñu lay sarse conteneur, wàcc conteneur bi douane ko, fay say liggéeykat, nga ne yor nga 30 employé, buy fay sa kër, du fay courant, du fay ndox, nga yor na ñaari kër ci loo xam bi ngi si léegi yàggul. Booy bi ñu duggee téléphone dañu cay fekk ay message yu mu doon message ak jaay ko téléphone boobu. Jaay ko téléphone boobu, booy bi ñu jàpp ci problème ngóor jigéen ñi, ñoom ñaar seq nañ ay affaire faux billet ca boobu machine bi nga xamante ni moom la ne gars yi liggéey xaalis bi mi ngi ci téléphone am. Numéro jaay ko téléphone bi mi ngi ci, ay vocal am mi ngi ci. Xale bu jigéen bi yor enquête bi topp débbe ba mu xam ne kii nii am na lu mu seq ak moom, mu poñe ko téye bàyyi mu sedd, nekk ci enquête bu njëkk bi. Gis nga 2026 gi, ay nit ñu ñu woowee borom daraja, ay nit ñu ñu ay kilifa, ñu ay centaine de millions dañu leen arrêté. Yow ñaata nit ñoo xëy di jaay Sénégal téléphone? Ñaata nit?
Bari na.
Yow benn jaay ko téléphone taxaw na moom mooy milliardaire bi gën a mag ci jaaykatu téléphone ci lu mu def un an. Nga ne da ngaa mën a xëy, yow su nit ñi dañoo yor lu lekk bay xëy dem jël ay 500 000 wala 200 000 du ko def ci téléphone. Yow nga mën di taxaw ne chaque jour da ngay jaay 10 millions. Suñu xëy dugg seen kër defar 100 millions, 200 millions faux billets, indi ko ci place bi, client yi du ko génne, ñoo koy raxaale. Moom boobu dafa teg kaa boobu dégg ñu jël dossier boobu teg ko ne continuer ci enquête bii. Dama ne la 2026 bii balaa yàgg da nga bëri ay ponkal yu daanu. Docteur Diallo ñaata million lay wax moom la yor ci taabal di génn ko naan day faj Ci ñu ci bokk ñëpp ñu leen fay, daa am benn liggéey bi ñu mbubboo. Ñi ne téléphone la ñuy jaay, ñi ne ay docteur lañ dañuy faj, ñi ne dañuy politique. Waaye li leen sawaay di fay ay centaine de millions la. Docteur Diallo nangu yor jabar, jabar yi mu yor tey ba léegi moom fas yor keneen. Ñi ci bokk ñëpp seen jabar xam nga dañoo xar, dañoo tàggoo ñoom.
Am na ku bind léegi ci commentaire yi du télécom. Dangaa dégg, dangaa gis kii di wax tudd turu jàmbur. Bàyyi leen tooñ, bàyyi leen turu jàmbur yi ngeen di tudd. In firo rek nga ne duma dem di ñëw di xataraay ci commentaire yi. Ku la laaj loolu? Dangaa dégg ñun ñu tudd turu kenn? Ah.
Jibi dara mi awoon ba xamu ñaareel am na ku ci dem seen kër fu ne nii, mais wàccagu ko. Dañu lay yor ay seen preuve ci ñoom. Ñoom buñ waxee buñ wax seen téléphone moo wax. Jibi dara moom am na ñu mu décidé. Pape Cheikh Diallo doon jéem a miim, moom nee na du tudd kenn, waaye téléphone moo tudd nit ñi.
Si si.
Ci li ma la wax ne 2026 gii dem.
Pape Cheikh ku gore la, góor jigéen bu gore la, ndax bañ ko yóbboo, bañ ko jàppee, bañ ko piégé ba jàpp ko, dafa ne du tudd kenn. Téléphone yee wax, mais moom nee na du weer kenn koo xamante ne da doon sëy ak yow ci wàllu góor jigéen bi. Moom góor jigéen bu sincère la.
Ci ay ponk li daal ñi nga gis fii, yow naka ngay demee Dubaay jëndi téléphone, ñëw ne téléphone bi dama koy jaay 10 000, soo ko jëndee ma may la buy jar 10 000. Kon kay jaayoo da ngaa may. Foo jëlee xaalis booy jaayee téléphone di mayee téléphone, fay dédouanement, fay sa employé, fay sa kër, di lekk, di naan, di fay courant, di fay ndox, di mayee téléphone, ba pare yor ay millions teg ci. Foo bien ci biir dossier bi, foo bien ci biir. Ñi nga gis ñu yor ay millions di toog, buñ takkee tey fase ba léegi ñu fase keneen, ñi ngi ci biir.
Coalition ba ñi ma fa gis ay.
Jigéen jooju ma lay wax ne day bubboo ne borom daara ja la, nit ñi di ko wuyu si mu yor mbooloo, mi ngi ci biir. Xoolee imaginer nga indi benn nit su weer dee nga am 250 000, nga indi ñaari nit bu weer dee nga am 200 000, nga indi ñett nit bu weer dee nga am 1 million 500. Yow léegi boo yóbboo 10 personnes, ñaata ngay xëy di gagné chaque fin de mois? Ku ci indi personne bu ne, bu doon ñaar, weeru dee ñu fay la 1 million, bu doon trois, 1 million 500. Noonu lay doxee. Projet bi dafa yaatu, dafa am ñoo xamante ni bi ñu bëri dañ naan dañoo baax di may ay billet màkk, di yóbbuwaate màkk, ñu ci biir réseau bi. Suñu xaalis yombul Sénégal ba nit ñi chaque jour ñu naan dañuy may ay millions ak milliards di yóbbuwaate màkk. Ci réseau bi la ne.
Dubaay ak lu ne nga maye ko billet Dubaay ak lépp. Yàlla baax na.
Seere na ne ñi ñu yor tur, yor dara ji, ñu bëri dana daanu, te enquête bi mu ngi continuer, amul benn problème. Lu ma ci leer naa la ko tegal taal pour expliquer Sénégal yi xam ne ñun nelawuñ ci ñu ngi koy siifar.
Ñi nan ma dindi sa numéro bi, sama numéro bi may jaayee ma dindi ko pour lan?
Man de xam naa ne man damaa man awus maa xam nga ne exclusif yi yow luy taal Sénégal nga teg ngay teg nii. Yéen capoté leen écran mu dem 1 million, gaaw leen. Lii la ni capoté leen écran bi na dem 1 million. Ok, fii la si awus, fii la lépp di leere. Ok, Maëva ñëwaat na. Laay lay lu
Ñëwaat na, tubaarkàlla sama waaj.
Maëva.
Awus, yaa may dégg?
Ayeva, Maeva, tiit naa sax ba naan Ayeva, Maeva, man je suis dépassé.
Awus, yaa may dégg? Wóor na Yàlla, borom téléphone bi kooku moom, loolu moom dëgg la. Ak bu ñu fàtte tamit, mais am na benn meeru woykat, kooku tamit ci bu affaire yi la bokk, moom léeg-léeg la.
Ay, bu ko tudd, dimbali ma rek.
Wallaay du ma ko tudd.
dimbali ma rek Balaa muy xaru.
Du ma ko tudd de.
balaa muy def AVC ci biir kër ga.
Du ma ko tudd, meer la moom tamit, du ma ko tudd.
Bul tudd tur, bul tudd, bul tudd tur. Dimbali leen rek te sagal ñu, sagal leen. Adduna bi yëpp a ngi nii ñëw toog, bu leen tudd tur. Ay Maëva, ay Maëva.
Lalal, bàyyi naa, bàyyi noonu, tëj naa sama micro.
Yow tëjal rek ñu déglu. Dañuy naan ataaya, lowal bi ñoragul. Eh gars yi, abonné leen ci live bi, mën na dem abu.
Am na tamit ku nekk bete bete kuñ ciy tudd, mais kooku wax dëgg Yàlla bugguma ko tudd parce que
Laa doon wax sànq nga ne nga fël ma, moom laa doon wax sànq, Sara mi sama seede la.
Waxal waaye bul tudd tur, dimbali ma rek, bul tudd tur.
Aw.
Waxal mais bul tudd tur, joxeel ay indice rek.
Non, tudduma turam, bete bete lay nekk, tudduma turam, wax dëgg Yàlla, moom tamit léeg-léeg la ñu jéggal ma, waaw.
Ay Maëva.
Moom tamit dossier wam wàcc na léegi, am na lu wàcc léegi ci moom, mais moom dossier wam wax dëgg Yàlla bugguma cee xuus.
Non.
Wax baal ko.
Non, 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 bàyyil ko.
Bàyyi mu
bàyyil aw, bàyyil boobu, rombal boobu, rombal boobu ba ci kanam.
Neex ci lelle.
Ay man leen lay toj nañu réew mi.
Yàlla na ma Yàlla fay sama xol.
Lii ah jooy ba dagg. Maa ngi tëj sama micro.
Xeen ak ni mu safee tubaarkàll, dama jooy xolo yi aw di jaay nii rek nga laal ci lu neex rek.
Waaye Sara, am na tamit benn jabaru kilifa diine de, buñ ko fàtte ci coow li moom tamit.
Ñëpp la ñuy jëli.
Bu leen tudd turam de. Waaw kay, bu leen yàq laay, àddunaa ngi leen di seetaan. Ay aws waxal sa ñi ñu pingel seeni cër.
Maeva.
Maeva, pingel say cër. Boo fi taxee xaru xaru xaru.
Luñ lay nàmpalee noonu lañ may nàmpalee ba ma waay.
Yow Maeva, yow da yow xoolal Maeva, est-ce que doo ma woo après? Yow Maeva, il faut ñu kaa ko ci suuf. Parce que
Non, Maeva man mii lay abonné.
Mais déet, abonné wul ab Maeva.
Maeva.
Yow
Maeva ay bal ngay wax, Maeva te nga wàcc.
Maeva ngi wax ay bal.
Wuy ma Maeva.
Te Maeva ni mu gisee ni mënul
Information yu leer naññ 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 La am.
Non. Maeva mënul teggi mi Maeva moom buy wax du ko tey Maeva wàcc laay.
Maeva xanaa xamoo may
Xanaa dañ laa sànni kortu caraxu, gëj naa laa gis.
Man sànni bu ñu ma korte yii, man baal ma wàcc. Ok, baal ma wàcc suuf rek.
Yow caraxu lu ne kaa nga ko fii ci digg réew mi, tubaarkàlla loolu daam sëre.
Ah
Yaay premier sénégalais bi njëkk a traité cas ci biir TikTok bi.
Maeva
Nga am jom loo ndaam sëré mi ci gaydel luy loolu. Maeva, tëjal sa micro bi. Maeva, tëjal sa micro bi. Maeva, di nga taal réew mi de. Ay Maeva, Maeva woo ma wàccal wàcc Maeva aws maa xam nga ne Maeva moo la gën a informé.
Awus, yaa may dégg?
Waaw, maa lay dégg bu baax.
Waxal ñu arrêté di abonné sama compte bi. Bu leen abonné de, dimbali leen bu fi kenn abonné. Live laay def, bu leen abonné sama compte.
Maye, yaa may dégg?
Leen.
Yaa may dégg, Maye?
Ah. Waaw, maa ngi dégg.
Waxal tuuti en attendant kii mi ngi vocal. Waxal ay bal, mais dimbali ma ngir Yàlla, indice bul wax sax loo xamante ne dañuy xam ne carrément kii la. Dimbali ma ngir Yàlla.
Man Awus.
Bëggul ngeen abonné ci compte am ngeen di abonné, waaye yéen sikku leen.
Xaaral.
Léegi commencé waxal en attendant kii mi ngi kilifa gi mi ngi vocal.
Bu leen bu leen abonné sama compte yéen déggoo.
Man nee naa leen, man nee naa yow Maeva, xaaral, man nee naa leen ngeen ba abonné rek ngeen bëgg abonné leen ci man, yóbbu leen ko la compte bi, sama compte bi, lalal bi, lalal bu Awoush Kitty, damaa bëgg ngeen yóbbu ko 50 000 abonné na gaaw. Mën ngeen ko, am ngeen ko te sama waa ji.
Caraxu nee na naa wàcc, daf maa bëgg. Wuy leen ma, man waxuma fi dara. Man ki nàmpal Awoush, man dañ maa nàmpal kese. Ma leen di wax, tudduma fi benn tur. Man kenn laa tudd te ragaluma ko, mooy Alaaji Zaal Mbay. Maa ne góor jigéen la te ragaluma ci dara, dawuma ci yotaa. Maa ne góor jigéen la yow Zaal Mbay.
Ubbi bu mag sax kooku di góor jigéen.
Waaw, wubi bu mag nga, maa la ko wax. Mais ñeneen ñëpp tudduma seen tur. Saara sama seede nga, tudduma fi benn tur.
Kenn nag naa tudd fi tur kenn.
Waaw. Ay indice laay joxe, bu leen ma sonal te bu kenn abonné sama compte, parce que man live politique laay def. Man déjà cas yi su ma ciy ñëw sax, sama beneen compte bi laay ñëwaale. Aw xaaral ma ñëw ak sama beneen compte Aïcha bi, nga jël ma fa, dégg nga? Jàpp si rek ngir Yàlla. Man kii ma nàmpal kaa bi ci seen biir la nekk te moo ma nàmpal kaa bi te lu leer la ma wax. Awoush am na benn journaliste bu mu tudd démb, ngeen di kaas, mu ngi koy tudd. Pourtant Awoush lu mu wax dëgg la.
Billaay.
Kaa bi démb ay
Maye, da ngaa nekk di def bruit de.
Dinaa mu xam na.
Après xam naa dañ koy woo.
Man est-ce que duma sol ay lunettes sax? Xaama xool sama sac bi.
Mii sax xaar ma soli lunette man mii.
Gis nga gis nga Sama bayre bi, bu dee dinaa ko tuuroowaat, Yàlla naa dee.
xaar an sama lunette yi. Sax damaa laalaale Awoush bayre
Yéen ñii di yéen ñii di jënd sama bayre bu 75 000 bii, xool leen bu baax li ngeen ciy wax balaa ngeen koy tuuroo. Barki Seydina Mohamed, bayre bi dama doon essayer rek pour wan leen ni muy marché ci sa wàllu liggéeyukaay. Ngay jaaykatu lëfak nga nekk tubaarikàlla macha Allah, góor jigéen ñi dong laa ko dul jaay, mais ngay jaay nga bëgg ngay def commerce. Barki Seydina Mohamed, bayre bii dafa meilleur. La illa luy loolu. Ñëwal Sara.
Tubaarkàlla, ma ne ko bayre bi de def na effet. Man mii sax daf maa laalaale, barki yonent bi. Bayre bi def na effet.
Yéen ñii di jaay, amoo leen bayre.
Ñëw leen, ku amul bayre rek ñëwal. Yéen képp kuy jaay nag te bëgg lu baax, barki yonent bi, boo ñëwee fii di nga gis résultat. Boo ñëwee fii rek, résultat bu wóor bi fii la nekk, c'est Awoush. Tubaarkàlla, moo lay jaay lu baax lu wóor.
Loo xamante ne ni doo ko gis fenn, tubaarkàlla. Sama waaj waaye maa Eva foo ne da ngay wuy appel, dama jooy lii maa Eva mi wax na fi bal gaay, dama jooy.
Nooy def ba am ko? Numéro bii ngay valider, ma chérie, bii ngay valider, bayre bi 75 000 lay jar. Numéro bii ngay valider, am na Wave, am na Orange Money. Boo ko valider ba pare, da ngay capture sa validation, nga yónnee ma ko WhatsApp. Kii xanaa daa juum.
Lalal siifal.
Enquête bii bis bu demee tribunal ban def mandat dépôt, dana am ñun génnewaat, ñu ñëwaat, ñu dégluwaat leen. Booy rey Aziz Dabala dana confrontation. Enquête bi Yàlla dimbale ay jigéen yor ko, ki ko yor bàyyam nekk borom ndombal tànk mu suut këll ak xaalis, kenn mënu koo ger, am ful la ju toll ni jël téléphone ñëpp, jël yóbbu si biir, tijji code yëpp. Ku mu laaj sa code nga bañ, du la faale sax, day jël téléphone bi yóbbu si biir, gaay dajji téléphone. Vidéo yi moo nekk ci biir téléphone bi.
Kan laa waxoon démb, nu mu tudd, colonel bi sant Diop, Birame Diop. Kii moo tax Biram Souleye Diop, Biram Diop exactement. Biram Diop mooy papa yi xale bu jigéen bi yore enquête bi. Ko kenn mënu koo sant, kenn mënu koo jar, maanaam jox ko xaalis ne ko bàyyil Pape Cheikh mu dem wala bàyyil kii mu dem. Xale bu jigéen boobu dafa jël affaire bi en main. Bu la indee ngay layam layam, sa téléphone lay jël dem karaate ko, xam lépp li nekk ci biir.
Machine bii defar faux billet mi ngi ci ay centaine de millions nekk ci booy boobu di jokkoo ak benn jaaykati téléphone. Si yow nga xëy mën a defar 1 million, nga mën a xëy mën a defar 100 000, bëccëg jot nga def ci sa kalpe wala sa poche, génn dem sa place di woote, am téléphone bi ma jaay loo ko 50 000, jële bi ma may loo ko 50 000. Kon nga jaay da ngaa may ba pare, bëgg na da ngay fay say employé, da ngay joxe dépasse, da ngay yor ñaari jabar, da ngay dem di bàyyi ki ñëw di yóbbu say doom si di yóbbu say doom fu la neex. Bu la neexee ku mën a xëy kay jaay 100 millions chaque jour, 100 millions nga defal foo billet 100 millions, client yi ñëw wuy si la, ngay doxante, roccante, dugalante, di def say njooj njaaj. Suñu réew mi dana leer. Enquête bi mi ngi suñu loxo, danañ ko topp ba mu leer. Boo bëggee dégg dëgg, muy docteur Diallo, muy ki nekk seen TV, ku nekk 2STV, maanaam gis nga am na benn artiste, benn si côté théâtre boo xamante ne bii yoroon na émission 2STV. Maa ngi dégg ci bi enquête bi commencé rek, ci commencé dégg nga def na communiqué ne moom day bàyyi 2STV, te gars yi nee na jël na yoonu Gàmbi. Xaw ma xasaa, xaw ma dégg naa ñu.
Ay waay, bu tudd tur nag, kilifa gi, kilifa gi yow tamit, kilifa gi yow tamit, kilifa gi yow tamit.
Dugg na de, ay waay, kuur dugg na.
Sama coroxaan bi sax, sama coroxaan bi sax delluwaat na. Barki Seydina Muhammad, balaa muy wax dama bëggoon coroxaan, mais da ko wax rek sama coroxaan bi delluwaat. La hawla wala quwwata illa billah. C'est gâté, c'est gâté, mal, c'est glacé, mal. La hawla wala quwwata illa billah al azim. Ah, fan sa club yi nar ngeen jooy de. Fan sa club yi démb, waa fan sa club Pape Cheikh jooy nañ ba wadd. Gis naa yeneen fan sa club yi di ngeen xaru ji de.
Sénégal mooy jaxasoo, maanaam ñooy dëppaloonte, ku nekk jaawaloo te kenn du la mën a lijjanti. Maa la wax lii, jaawaloo moo fi nar a am.
Atasa, atasa.
Bal dugg na de lii. Yàlla baax
Ku dugg na de. Xam nga man audio yi man ak yéen ñoo koy dégloo ndoo, yéen a ngi dégg. Donc lii bu ma xamoon ne day tudd turu jàmbur bii, Yàlla xam na ne duma ko teg. Moo tax dafa wax rek ma arrêté audio bi, parce que kii ci enquête bi la nekk, ci enquête bi la nekk, te daf may yónnee ay image, may xool di gis preuve yi. Masque yëpp dina wàcc, masque yëpp dina daanu. Fan sa club bi, préparé leen te xam ne di ngeen jooy ba dagg. Tout les, tout les.
Maeva nee na nga jël ko. Sama waa.
Jël naa ko, waaw.
Yaay lay lu Maeva ñëw na. Yee aba capoté leen.
Tout les, parce que Seydina Mouhamed caatu xaleel. Xaar, maa ngi lay jël léegi léegi. Ama def ko fi ñuy kiiwee. Tout les. Kii tur yi ma tuddal, am na tur yoo xamante ne dama déglu audio bi ba pare teguma audio yooyu, parce que tur yim ci tudd dafa leer naññ, te tur bu mu ci tudd ngeen taf seen gémmiñ. Parce que alxuraanu karim, kenn xamul lii lan la. Man baax na.
Dugalante di def say njuuj njaaj. Suñu réew mi dana leer. Enquête bi mi ngi suñu loxo, danañ ko topp ba mu leer. Boo bëggee dégg dëgg, muy docteur Diallo, muy ki nekk Sen TV, muy ku nekk 2STV. Maam gis nga, am na benn artiste, benn si côté théâtre boo xamante ne bii yoroon na émission 2STV. Maa ngi dégg ci bi enquête bi commencé rek, ci commencé dégg nga def na communiqué ne moom day bàyyi 2STV. Te gars yi nee nañ jël na yoonu Gàmbi. Xawma xasa, xawma dégg naa ñu ne am na booy boo xamante ne bii moom nee na bi mu duggee une semaine la sa waay agsi présenté ko ponkal bi nekk ci banque bi. Ponkal mu nekk ci banque bi dafa xam gars yi nga xam dañoo am ba Sénégal. Ki nekk ci banque bi moo xam Pape Cheikh Diallo, moo xam Di Jaxasa, moo xam Bisa Ngoone, moo xam docteur, maanaam nga ponkal yi gars yi. Te waaye dégg naa téléphone bi ñu ci duggee li ñu ci vérifié rek, parce que ay milliards la, ay ria, Western Union, Taptap Send, ay chèques yu muy bind ba pare vidéo yëpp di ko jël di ko yónnee waat. Ñii li leen feeñal lu ndaw la, nekkul gendarmerie dafa jékki-jékki bett leen ab téléphone bu yàqu moo leen fay. Mooy lu Yàlla nar a weer 2026 bi. Dama ne la Sénégal ci waxam dana changé. 2026 bi Sénégal li ci doon nëbb lu ci bëri dana feeñ. Parce que yow awa nan bàyyi xel, yow nan ngay nekk di bàyyi boobu jënd téléphone sa nga mayewaat ko. Aw boobaa yow boo nekk milliardaire da ngay fen ne ko milliardaire sàcc nga. Maa dem jënd téléphone bi jar 50 000, jaay ko 100 000, 100 000 yi, 50 000 yi mooy bénéfice bi, 50 000 yi ci franc mooy yi ma ko jëndee woon, 50 000 yi bénéfice nga jël ko mayewaat ko. Chaque jour nga dégg na ma ne nit bee Dubaay yóbbul nit Màkka, dafa ne li jabar ji riis na. Waaye bismillah, téléphone yi wax nañ de. Pour mu leeral daal, dëkk bi fu mu toll nii, bu fi kenn gis mu yor xaalis milliard di may ak di battre nga koy ñee. Gars yi nañ def ndànk, ñemee génn seen xaalis di ko fasal ci internet bi laa ñu ko ñemee génn ñu ci bëri xëyun du ko am. Sénégal dañoo yor lu lekk ba jël ay 10 000 ak 15 000 du ko def ci téléphone. Sénégal dañoo yor lu lekk ba xëy di may ay bien Makka di yóbbuwaat. Dakar ñu ci bëri ñu fi nekk kenn amu fi kër, ñu bëri dañoo luye appartement yu cher nga bëgg ko boole may xaalis.
Eh waay ndaw samba di ay man fu ma jëm di wax na kenn wax ma tëj sama micro.
Naanal ndox.
Yàlla. Maaleykum salaam. Kan moo war a wax? Man ñëw na kenn jël.
Waa, ñëwal, ñëwal, ñëwal.
Caat ñëwal waaye caat duggal, caat duggal.
Salaamaaleykum, maa ngi nuyu ñëpp. Maa Eva, non, maa Eva ren naa la bon. Maa Eva, ñun xam nga xamuñu kaay, ñun politique nañ xam. Marika, ñun ay
Man ki ma nàmpal, wax dëgg Yàlla, moom ci ay liggéey, wax dëgg Yàlla moo ma nàmpal. Te li ma wax yépp wax naa leen te audio bii teg tur yooyu la doon tudd. Man nag du ma tudd kenn, mais lii wallahi wal azim ngeen di gën a sore, ngeen di gën a choqué wu. Man démb nelawuma Saara, démb nelawuma Saara, sama bëtu démb yaa ngi di, parce que man dafa am ñu ma bett quoi, dafa
Non, man moom le cas de
Ña nga xam ne man dama leen nawloo woon tellement, mais bi ma déggee seen tur, man barki Seydina Mouhamed, man dama tiit. Man bi ma gën a choqué, bi ma gën
Sa micro bi dagg na de, ma Eva. Genre man moom problème yi bëri na, mais man le cas de Pape Cheikh Diallo man moo ma choqué, parce que xam nga Pape Cheikh ni mel ci dëkk bi nu fan ko affaire yooyu, man loolu man moo ma gën a choqué. Marika am na ku ko kii Awoush Kitty wax na ko léegi. Parce que ñii da nga leen di suivre, xool leen dëkk bi ni mu méttee, xaalis amul, gouvernement bi sax amuñu xaalis. Léegi nga gis ni ñoo xamante ni million dañuy jaawale ak 100 francs, boobu ngay xam ne yaa problème. Awoush, dafa mel ni yaa ngi wax mais sa micro bi dafa tëju.
Ko doo fay.
Animateur bi nee na bu ma tuddaat turam naa ko suturaal.
Mais Awoush, animateur bi da ngay génn, sa tur day génn.
Menace.
Walaay sa tur day génn, animateur bi. Ñoo ngi jéggalu mais dafay génn.
Waaye dimbali leen Ma ngir Yàlla, animateur yi ñu fi jot a tudd, bu leen tuddaat benn tur ci commentaire yi. Dama leen koo ñaan li lay war suul, kooku sama xarit la, ngir Yàlla dama leen koo ñaan. Protégé wu ma kenn nag, mais dama leen koo ñaan ngir Yàlla. Affaire la, après naa leen expliquer, s'il te plaît. Léegi la ma woo, moom laa doon waxal léegi téléphone bii nii ma yor, sama numéro Sénégal bi moo si nekk 77 356 06 bi, ñu ko yor xam nañ ko. Moo ma doon woo léegi léegi léegi. Bu leen tuddaat turam, s'il te plaît, après daa leen expliquer lan moo tax.
Am na ku ma bëgg a junj nii, waaye bu ma ko junjoo xam naa live bi day fay, fa ngay jaar fay, kon garaawul.
Junjal rek, mais bul wax loo xamante ne dañuy xam exactement kan la.
Codé rek, codé leen ko rek, neex nañoo jëw, codé leen.
Ah man déedéet, c'est que du loolu Awoush, su ma ko waxee gars yi dañuy xam ne moom la. Garaawul, bàyyi rek ma kii ko.
Non, junjal rek yow.
Garaawul.
Junjal.
Awoush, bàyyi ma noppi.
Junjal ah.
Man de kaa bi démb ba tey taxuma cee sonn yooyu sonn, waaye kii nan laa ko mën a jottaliwee sax.
Am na benn góor jigéen bu siiw bu ma woowee léegi tamit, benn numéro 76 mi ngi noonu di jënd crédit di ma woo. Ku siiw la, benn góor jigéen bu siiw la boo xam te yéen ñëpp xam ngeen ko. Nekkul Amérique nag, mi ngi biir Sénégal toog. Góor jigéen la, yéen ñëpp xam ngeen ne góor jigéen la. Dafa mer yantoo ak ñoom nag, dafa ma bëgg nàmpal ay bal.
Léegi man
Léegi waxal, bugg nee na bugguma woo WhatsApp, bugguma woo WhatsApp, loolu la wax. Léegi maye ñëwal.
Awoush déet, bàyyi ma rek ma tëj sama micro.
Gis nga vocal yaa ngi woo, vocal yaa ngi wàcc de, nee naa la à chaud à chaud. Démb fii la ñu nekk ba 6 heures, xaw ma 5 heures du matin. Démb kenn nelawul, démb kenn mënul nelaw. Am na koo xamante ne moom wax fa dëgg neex Yàlla, àdduna mënul neex bu ma tudd turam. Am na audio yu bari yoo xamante ne du ma ne dama am xaritu góor jigéen, aw ma xaritu góor jigéen, mais ñooñu dañoo nekk ay influenceur ba pare nekk ay góor jigéen, comprendre nga? Te bu ñu audio yii di wàcc nii ak preuve yi, bien vrai que tegaguma benn preuve ci kaw taabal ji, te duma dugal vidéo kenn parce que ay vidéo laalante duma ko dugal, góor ak góor yi sëy duma ko dugal, ay photo yu bizarre bizarre duma ko dugal. Mais ci ma yónnee yooyu yëpp dama ko wax mu teg audio yi benn par benn di leen expliquer. Dafa am ñoo xamante ne duma tudd seen tur parce que ay góor jigéen lañ te ay influenceur lañ, seen tur bu génnee loxo mën naa dar gémmiñ. Donc nañ def ndànk ci cas bi te ngeen bàyyi di tudd turu jàmbur ci commentaire yi. Sénégalais yi, waa tim bi, bu leen ma dugal, bu leen ma dugal, yéen a ngi dégg, bu leen ma dugal. Arrêté leen lii ngeen di def, arrêté leen lii ngeen di def, bàyyi leen tur yi, bàyyi leen tur yi.
Ah Awoush, sa xuloowaale bi nag.
Maye va, maye va, maye va, yow léegi ma bloqué la, billaay léegi ma bloqué la. Tuuti galaxtaan moo ci des bu ma bloqué la. Ah
Li nga xulool bëri na de, man sa xuloowaale bi rek laa wax. Ah lan la?
Maye va,
Nekkal ndeyu nit. Mais man sax dama amul xuloowaale, kenn xamul sax ki ngay wax, amul xuloowaale. Bàyyi leen di tudd turu jàmbur yi, gars yi ci commentaire yi, bàyyi leen loolu, dafa salte, liste bi moo salte. Barki alxuraanu karim, nee naa la caga jeeg caga ji ak lesbienne yi doo ngay ànd ci TikTok bi, ñooy xaritoo, ñooy xuloo, ñooy xaritoo, ñooy xuloo, dañoo xamante ci seen biir. Yaa ngi dégg, audio baa ngi nii di wàcc, concentré wu leen nag, parce que audio bi vue unique lay ñëwee, mënuma ko teg di ko tegaat. Mi ngi nii di audio, kilifa gu mag la, mu ngi nii di audio.
Xam nga ku lay envoyé ci audio dina la envoyé sa xuloo waale bi, dina la ko wax, du yàgg.
Alors.
Dina la ko wax.
Waaw.
Micro.
Waaye mbaa gis commentaire yi ñu saytaane nan de.
Dañoo seytaane, man tudduma fi benn tur.
Ñooñu Caatu xale bul fàtte ne maak yow a ngi Sénégal de.
Waaw, man damay junj rek.
Commentaire bi ñu si de.
Taluma ko sax.
Man de aw xale bu xale bu jigéen bi mu xulool bi laay wax.
Am na benn xale bu nekk Bete bete, vidéo wam yónnee nañ ma ko léegi, benn xale bu nekk bete bete, xaw ma nag kan la.
Ah, bete bete bi.
Kenn.
Turki jam. Nañ continuer.
Bu leen fi tudd turu kenn, kooku affaire am leer na, parce que sànq ba léegi bugguma ci woon xuus am, parce que amu woon preuve. Xale bi nekk bete bete, vidéo wam wàcc na léegi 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 léegi.
Yow même ki nga xulool Même ki xulool
Man dama am sutura. Man dama nekk nitu sutura, man duma weer nit.
Même ki nga xulool même Même ki nga xulool ki vidéo am dina wàcc léegi.
Man tànk tooñoo ma duma la weer. Baal kooku maye, baal kooku, baal kooku, baal kooku, dama la ko ñaan ci barki kii nu mu tudd sax, ci barki lépp lu ma la ko mën a ñaan, baal kooku.
Bàyyi na, man tudduma turam de, wallaay tudduma turam, waxuma kenn, ki nga xulool ki rek laa wax. Lan la ñi nga xulool bëri na awus.
Gis ngeen audio bi, vue unique lay ñëwee, gis ngeen nii, ama nëbbu profil bi, vue unique lay ñëwee, yéen a ngi gis. Kilifa gu mag la ci biir Sénégal, yéen ñëpp xam ngeen ko. Vue unique la audio yi di ñëwee, mënuma ko teg di ko tegaat. Yéen a ngi gis nii, xam nga li xamee ngeen ko. Maa ngi nii, 4h45 moo jot fii ci Côte d'Ivoire, yéen a ngi gis 16h45, audio bi léegi la daanu si, mu ngi nii. Kon xam ngeen ne man duma fen.
Loolu ki jigéen la, du góor, jigéen la.
Alors.
Gis nga am na benn joué katu théâtre, yaa ngi may dégg Sara?
Maa ngi lay dégg bu baax, ma chérie, maa ngi ba waaw.
Gis nga kooku noonu dañ ko bëggoon dugal ci lobby bi, boo gisee mu xew wi sax jëlatuñ ko ci yu bëri, loolu moo tax moom dafa bañ. Benn jigéen la, joué kat théâtre bu siiw sax, dafa mën théâtre, mais boo leen gisee tey jii nii yennam yu bëree kii dañ ko bëggoon dugal ci yi, moom mu bañ moom. Billaay.
Boo paree rek audio bi pare na, waxal ba pare.
Loolu ma ni joué katu théâtre boobu bu siiwoon boobu moom dañ koo bëggoon dugal ci yi mu bañ, xam nga moom gor Mu bañ moom.
Mu bañ.
Soo gisee tey fan kiiwam yi tardé, kenn wax tuddatu ko ci dara, moo ngi toog ruqam parce que dafa bañ dugg ci lobby bi. Lobby bi boo ciy gën a dugg ngay gën a siiw. Moom dafa bañ, moom xale bu jigéen bi dafa bañ. Franchement nit ku baax la kooku moom. Kooku moom ay waajuram yar nañ ko, ndax dara jarulu ko muy def loolu. Man ki ma nàmpal ki moom wax même kooku dañ koo bëggoon dugal mu bañ, duggul ci yooyu.
Moo tax léegi ndeysaan
Dugal yi maa ba buñ la dee dugal nga bañ, dañ lay geeral da ab geer dañ lay bañ.
Moo ngi toog ruqam. Te ma wax la Sara, barki Seydina Muhammad, benn xale dàqu ko Sénégal, benn xale gënu koo jongoma, benn xale gënu koo mën liggéey bi muy def. Billaay wallaay, mais moo ngi toog ci ruqam, dafa bañ, dafa bañ.
Mën wax Taxi su waxee ñëpp reetaan, mën li muy def. Dañ ko bëggoon dugal ci lobby bi mu bañ. Bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim.
Awa.
Dama ne la enquête bi.
Tey
Voix bi.
Bi voix bi.
Non, changé naa ko.
Dama la enquête bi dafa nekk ci suñuy loxo, comprendre nga? Xale bu jigéen bi nga xamante ni mooy yore enquête bi, ay élément la tànn moom bopp. Enquête bi kenn ko ndax am na logiciel.
Xale bu jigéen bi mooy doomu Biram Diop bi, colonel Biram Diop, doomam moo yore enquête bi, amul caaxaan.
Ki nga ko jox jigéen la, moom mu xool ay éléments yoo ko doy, moom mënta def lépp. Ni seen clavier yi rek ñiy tàppe rek, greffier yi tàppe rek, ay nit ñi loo xamante ne bii dañu xam ne ñii suur nañ alal. Ca liñ ci gën a yem mooy awa li ma ne waa jox su ma waxee bari mu di yëngu.
Ah déet déet, bu fi wax lu ëpp.
Gis nga benn mbiru Pikine, Pikine rek laa wax, benn mbiru Pikine.
Dégg mu ne la lii est-ce que du IA?
Mbëru Pikine.
Lii est-ce que du IA yow?
Iya la.
Daa bokk ci réseau bi. Déglu li ma wax bu baax, mi ngi ci biir, su ma tuddoon turam ñëpp xam ko, te am na combat.
Yu.
Bi Yàlla dogale mu dugal ci ñaari booy, ñaari booy boo xoolee liste bi ñu jàpp dus am na ko ci dëkk jam ñaajo. Dugal ci biir nga wax gars yi ban tur lan dégg ku dëkk jam ñaajo moo ci dugal mbiru Pikine bi.
Mooy A Diallo ci liste bi police dugal démb, am na ku ci tudd A Diallo, tudd dëkk jam ñaajo, kooku lay wax.
Mbiru Pikine bi dugg ci benn sur sawa woote réunion, ñu waxtaan woo réunion boo xamante ni da ko woote woon Saly, benn hôtel, mu dem fekk benn promoteur lamb bu mag boo xam ne ñu biir réseau bi.
Déedéet.
Dégg naa promoteur.
Affaire yaa ngi bëgg ëpp nag, affaire yaa ngi bëgg ëpp. C'est fini, Sénégal amatuma ci yaakaar. C'est fini, c'est fini, c'est fini. Fi muy dugg nii duma arrangé, fi muy dugg nii duma arrangé, duma arrangé. Xam naa li ma leen wax, duma arrangé, duma arrangé.
Am bi mu ne tëll gis mbiru Pikine bi rek, dafa mel ni ku teg ñàkk tooy xëpp ci sensé ci sensé. Saa dafa jóg, promoteur bi dafa jóg dem. Promoteur boobu bi mu duggee ci téléphone numéro waa ji nga xamante ne bii maam moo nekk ci biir banque bi, promoteur bi turam mi ngi ci promoteur bi nee na milliardaire la. Promoteur bi nee na milliardaire la. Rakk ji day tëgg làmb, moom muy tëgg làmb.
Ay.
Moom waa ji nekk ci biir banque bi, seq nañ xaalis, seq nañ li ci gën a yées. Am na ci ñoo xamante ne bii
En tout cas Luc Nicolaï day dëkk, day tëgg làmb, rakam day tëgg làmb, ci Bombardier day tëgg làmb, rakam day tëgg làmb.
Génnal ci li nga nekk, Awoush, génnal ci li nga nekk, ñu paas rek ñu dem.
Yaa ngi dégg Maeva, yaa ngi dégg kële tamit du tudd beneen promoteur bi.
Baax, yéen a ngi dégg.
Mooy paa bi.
Ñun sax xam nañ ku muy wax.
Paa ba tamit day
Awoush tëbal waaye xam nañ lépp.
Ñoom Luc Nicolaï, ñoom gas wala Gaston, ndeysaan, yal na ko Yàlla yërëm.
Awoush, yaa may dégg? Awoush, est-ce que yaa ngi may dégg? Awoush sànq, Awoush, xoolal ngir Yàlla, xoolal, génnal foofu. Foofu moom bàyyil mu sedd. Foofu bàyyil mu sedd de.
Bu leen tudd tur, s'il vous plaît. Commentaire dimbali leen ma rek.
Benn tur.
Bu leen tudd tur.
Jigéen la ñuy jël jaarloo ko ci ginnaaw.
Pare ñu ñëw ci diriyanke yi.
Amul problème.
Ci mbiru Pikine bi rek dafa mel ni ku teg ñàkk tooy xëpp ci sensé ci sensé. Saa dafa jóg, promoteur bi dafa jóg dem. Promoteur boobu bi duggee ci téléphone numéro waa ji nga xamante ne bii maam moo nekk ci biir banque bi, promoteur bi turam mi ngi ci promoteur bi nee na milliardaire la. Promoteur bi nee na milliardaire la. Rakk ji day tëgg làmb, moom muy tëgg làmb. Moom waa ji nekk ci biir banque, seq nañ xaalis, seq nañ li ci gën a yées. Am na ci ñoo xamante ne bii duñ fay góor a góor rek, jigéen la ñuy jël jaar la ko ci ginnaaw.
Vidéo ko, envoyé ko. Tey nga nekk borom xaalis, takk jabar, nga imposé sa jabar sëy moom ci ginnaaw, comme par exemple film ko envoyé yow sa kanam ba mu génn, mais booy sëy defal vidéo boo xam ne doo ci feeñ. Am nit ñoo xamante ni noonu la nekk milliardaire, noonu la nekk millionnaire, dañuy jël ay jigéen iri leen, sëy ak ñoom, film leen, ndax am na jigéen ñoo xamante dañuy soxla xaalis, boo leen wooyee ne la ñëw leen sama kër, dañuy ñëw, ngay sëy ak ñoom ci seen ginnaaw, vidéo ko, envoyé ko. Gis nga téléphone, bëgguma si tur ki nekk ci biir banque bi moom ak.
Ki nekkoon ci biir lan? Mu ne téléphone ki nekk ci biir lan?
Wax de dégguñu foofu.
Ah, borom banque bi, borom am na ñu ko bind ci commentaire. C'est que man dama tiit ba déglu ma sax.
Jigéen la ñuy jël jaarloo ko ci ginnaaw.
Ok, borom banque bi.
Vidéo ko, envoyé ko. Tey nga nekk borom xaalis, takk jabar, nga imposé sa jabar, sëy moom ci ginnaaw, comme par exemple film ko envoyé yow sa kanam ba mu génn, mais booy sëy defal vidéo boo xam ne doo ci feeñ. Am nit ñoo xamante ni noonu la nekk milliardaire, noonu la nekk millionnaire, dañuy jël ay jigéen iri leen, sëy ak ñoom, film leen, ndax am na jigéen ñoo xamante dañuy soxla xaalis, boo leen wooyee ne la ñëw leen sama kër, dañuy ñëw, ngay sëy ak ñoom ci seen ginnaaw, vidéo ko, envoyé ko. Gis nga téléphone, bëgguma si tur ki nekk ci biir banque bi moom ak promoteur lamb bi ak ñaari mbëri lamb, kenn ku dëkk Pikine, kenn ku ma xam fu mu dëkk. Seen vidéo, seen wax, seen image mi ngi ci téléphone yi. Dama ne la téléphone yee buñ ko acclaté dëgg, dossier bi jaar fi mu war a jaar, ñu def ci liñ ci war a def, danañ jàpp ay milliardaires yoo xamante ni bi dana xam ne ñii seen xaalis liggéeyuñ ko, mafia la. Promoteur làmb laa la wax, mi ngi ci biir. Ay vidéo yoo xamante ni bii ay jigéen ñu doon sëy ak ay góor, moom promoteur làmb bi mi ngi ci téléphone sax ci moo ko envoyé. Déggoo ma de, waa ji ne fajkat la, xaw ma nan jàllo fajkat bi. Am na ci cinq jigéen ñoo xamante ne bii dañoo indi ay nit benn appartement boo xam ne nee na appartement moo ko moom, këram la, Petit Mbao, ci côté, damay déglu si ci côté hôtel bi ñuy wax hôtel 6 mètres len fa leen jëlal, def fa caméra surveillée, gars yi di seeg ñoom ci ginnaaw ba mu pare mu yónnee ko vidéo yi, mu jël vidéo yi yónnee ko tubaab bi, mu envoyé ko waa ji nekk ci biir banque, mu envoyé ko tubaab bi, moom mi ngi foofu. Sëyloo ay góor ak góor am na ci biir, sëyloo jigéen ak góor goo xamante ni ku góor ci ginnaaw lay seeg ñoom. Jàllo faykat mi ngi ci, promoteur lamb bi mi ngi ci, ñu ñoo gën a yées ñoom millionnaire ñu jël seen million woo ci jigéen, boole leen ak ay nit ñuy sëy ci ginnaaw, ñu koy vidéo, suñ pare ñu yónnee leen ko, kenn ku ne ñu yëkkati 500 000 jox la. Ñu ngi ci dossier bi. Dama ne la enquête bi mi ngi suñu loxo, waxuma la lu may laan dégg naa de, mi ngi ci suñu loxo, ci la ko war da ko def, dinañ ko def. Li ma bëgg nag ba tax man pour Sénégalais bu ñu yaakaar ne enquête bi dañ koy nax-naxal may ay liberté provisoire, loo mën a xam.
May maa lay dégg waa.
Fam benn xale bu góor bu ma envoyé message, nee na dafa soxla sa numéro. Dafa am benn xale bu kii, benn xale bu jigéen bu nekk ci benn clip woykat bu siiw sax. Nee na dafa yor ay preuve am, loolu la wax. Man nag duma ko jox sama numéro.
Nee ko na message si
Waaw, jëlal numéro bi, bu fekkee am na li ngay yónnee Awoush, nga yónnee ko ko. Man taaluma laaj, yónnee ko Awoush. Waaw, nee na ci clip woykat bu siiw la nekk. Nee na dafa am ay preuve am yu leer nañ, loolu la ma wax. Waaw, billaay wallaay, message baa ngi nii, léegi-léegi la ma ko yónnee bi ma wàccee. Waaw, man moom kenn laa fi tudd, muy Zal Mbay, maa ko tudd, góor jigéen la, maa ko tudd te damay assumer parce que dañ koo jàpp Kaolack, mu ñu nekk ci mariage. Waaw, man kooku moom j'assume, na ñëw mu porter ma plainte Suisse, maa ngi koy xaar. Waaw, kooku moom j'assume. Waaw, mais ñeneen ñëpp dama junj seen tur, bu ma kenn dugal ngeen di abonné ni, bu kenn abonné sama compte. Man topp ma kaa, man Awoush live kaa su taalee live am, sama faux compte laa fi yéegee wax li may wax dem. Waaw, Zal Mbay, man ma Eva maa ne yow góor jigéen nga. Waaw, te loolu mbindeef du ko dindi. Waaw, góor jigéen nga.
Moom na butuwul de, moom na butuwul de.
Na butuwul, góor jigéen nga, dañ laa jàpp fële na le Kaolack lañ la jàppee ca mariage góor jigéen bi, Alaaji Zalita mu sell mi, jàpp nañ la. Waxante dëgg. Waaw, yow moom góor jigéen nga, yow moom amul werante. Waaw, maa la tudd.
12 personnes ñi jàpp ñëpp duñu ay Sénégalais, am na ñaari Ivoirien. Yéen ñi ma bëgg yónnee ay preuve, yéen ñi bëgg ma publicité leen, mën ngeen envoyé message ci numéro bi affiché ci kaw, +225 bi. Non, tur bi moom mënuma ko teg, audio baa ngi nii.
Xoolal kii nee na est-ce que t'as des preuves? Na porter plainte. Vidéo yaa ngi ci internet bi, biñ ko jàppee góor jigéen ñi kaw la ngeen di ne na porter plainte, na dem mu porter plainte. Maa ngi xaar plainte am.
Dugalaat nañ vidéo yi.
Góor jigéen la.
Dafa dof wala wérul? Ki démb de dugalaat nañ vidéo yi ko jàppee Kaolack.
Na dem mu dugal na dem mu plainte, na dem mu plainte. Kii di biiñ, di ragaju, di dox, di sàndeeku. Yéen da ngeen a ñàkk fayda, da ngeen a complexé. Maa ne góor jigéen nga. Waaw, te dawuma ci dara, maa ko wax. Allah allah ji Zalita mu sell mi. Waaw, Zalita. Rien dire, mais góor jigéen yi ñu ko jàppale woon ni nag Kaolack, dem leen ngeen tappe Zal Mbaye scandale, di ngeen ko gis YouTube, mu naan fang toog mu ngi ca photo yi ni xujj xujjaaral bëtam yi. Police ko jàpp, nin jàppee Pape Cheikh Diallo noonu lañ ko jàppee. Bu leen ma sonal. Waaw, kooku moom jàppul.
Gis ngeen Audio bi gis ngeen ko, 4h47 la ñëw. Ñu ngi ci 59. Yéen a ngi gis audio baa ngi nii, fii unique la ñëwee. Audio bi tur yi ñu ci tudd mënuma ko teg ci live, wax fa dëgg neex Yàlla, man mënuma teg audio yëpp. Am na tur yoo xamante ne dafa ma rëcc ci live bi, mais moo tax ma commencé déglu audio yi balaa ma koy teg, parce que dañ ciy tudd ay tur, tudd promoteur, dañ ciy tudd ay tur yoo xamante ne wax fa dëgg neex Yàlla bëgguma tooñ. Gis ngeen nii, vue unique la ñëwee.
Fu nu jàppee Pape Cheikh Diallo, puisque dañ koy man xaw ma moo def wala deful, fi ñu jàppee Pape Cheikh Diallo, Zalita warul fanaan. Déggoo leen ma de. Waaw, lii dëgg, da ngeen a naa fekk.
Pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg publicité, maanaam da ngeen bëgg visibilité ci seen njaay, amoo leen visibilité, yéen a ngi jaay mais nit ñi xamuñu leen. Man bu ma leen defaree vidéo, nit ñi dinañ leen xam, ñëw abonné ci seen compte, ndax dañ fay nekk pour jàppalante. Mën ngeen ma envoyé message ci numéro bii, tubaarikàlla macha Allah, ñu defaral leen seen publicité ba mu jaar yoon, ngeen mën a di jaay, am seen visibilité, nit ñi ñëw di jënd. Diryanke yi, diryanke yi du yee, diryanke yi ci Sénégal, tubaarikàlla macha Allah, diryanke yi bu amul
Kay du tuddoon naa leen sànq, ama noppi sax, tuddoon naa leen sànq. Te awus noo leen gisee ni ñu am doole lañ, barki yowmal xiyaam, ñu am doole lañ, nekkul sax ay pauvre. Ñii du ñu ñi nga xam ne amuñu de, du diryanke yi nekk ci koñ yi de. Ñii ñu am doole lañ, ñu xam lañu, barki Seydina Muhammad, ci kii bi lañu bokk. Te loolu mooy dëgg. C'est que yéen xam nga lan mooy problème mu Sénégal en fait, da ngeen complexé quoi. Bul gis nit moo ngi yor xaalisam rek nga yaakaar ni moom affaire yi dafa yomb en fait, dafa yomb.
Publicité bi dama leen koy defaral ci prix yu abordable, parce que ñu publicité la nga am sa visibilité, booy jaay li ngay jaay, sa jaay bi yëpp jeex. Xam nga ne loolu amul njëkk, du 1 million, dama leen koy wàññil. Placement de produit, maanaam li ngeen di jaay moom, man moom laay fësal ba ñi nga xamante ne ñoo nekk ci réseaux sociaux yi gis ne kii lii lay jaay, mën a ñëw ci yéen jënd, parce que kuy jaay da nga soxla visibilité. Numéro bii ngeen may messager, bii ngeen may messager pour yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg parfum bayre bii pour yéen ci seen wàllu jaay. Bu leen neexee bu leen jaar ci man pour publicité, jënd leen parfum bayre bu 75 000 bi directement, parce que man bu ma leen publicité ëpp na 75 000.
Sa voix bi doo Indiwaat sa voix normale.
Ok.
Kii mi ngi def ay audio, moo tax ma may profité dugal pause publicité. Mi ngi nii di def audio yi, yéen a ngi dégg bu audio yi tàng bu rek.
Wóor yi da yaa Koy def moom publicité yu wóor yi ci dëkk bi, ku bëgg lu baax te bëgg say mbir jàpp, ah bu ñëwul ci yow de maa xàlla fi mu ne nii yaa téye réew mi normal.
Ku nangoo, ku bañ ak kuy deewa, kuy bëgg a dund, tubaarkàlla, fi mu ne nii sama fu.
Léegi nu mu tudd sax, kii mi ngi nii di def audio yi, moo tax may def pause publicité. Yéen a ngi dégg, yéen ñi nga xamante ne da ngeen bëgg ñu ràññee leen ci li ngeen nekk, maanaam ngeen di jaay, ngeen nekk ci bureau, ngeen bëgg fa am bayre, ñu leen di tudd yéen kase, nit ñi bëgg leen, parce que boo nekkee ci bureau bëgguñu la, dañ lay xeex, di la sànni ay liggéey, di la def ju kenn xamul. Tubaarikàlla macha Allah, bayre bi 75 000 francs CFA lay jar. 75 000 francs. Numéro bi ngeen koy valider, am na Wave, am na Orange Money. Bii mooy collé serré bu 25 000 bi. Ñi nga xamante ne dañoo bëgg nopp seen jëkkër, amuñu njëgu yeneen collé serré yi nga xamante ne moom moo cher, ñu bëgg essayer loo xamante ne c'est moins cher, xool collé serré Awoush Kitty yi lan lay def. Une semaine laa leen may, c'est moins cher. Semaine, xool ngeen gis seen résultat, seen changement, seen diggante yéen ak seen jëkkër wala seen farmé. Bu leen ko def jëkkëru jàmbur. Man dama leen di wax, bu leen ko def jëkkëru jàmbur, parce que lii dafa fort. Ni ngeen ko gisee mu tuuti nii, noonu la foore.
Mais léegi nëbbatu.
Boo leen di sëy ak seen waa ji, ci ngeen koy utiliser. Bu yëgsee ba si yéen, ci laa leen di wax nan ngeen koy utiliser. Am na ñaar nit ñu validé parfum bayre bu 75 000 bi. Yéen a ngi gis, bu yegsee ba ci yéen, si laa leen di wax nan ngeen koy utiliser. Balaa ngeen di sëy ak seen jëkkër ngeen koy utiliser. 25 000 francs CFA lay jar. 25 000 ngeen essayé, prix bu yomb bu xéewale, parce que dama su ma doon nëbbatu, mais léegi nëbbatootul. Day fecc, day def vidéo di lëmbal, ah, def ay affaire ca karaw ga, pes ko ba ma tiit. Te kii waxagul dara, waxagul dara de. Xam nga ba ma leen ne yor naa vidéo yaay jaaykatu diw bi, xam nga teg naa lu leer seen loxo. Kii yor na ay vidéo. Affaire bi dafa am buuxante bu ci nekk, parce que ñii dañuy nangu, ñii di bañ. Mooy ak Sénégal di def benn pas en avant, benn pas en arrière. Loolu moo yàq Sénégal. Def benn pas en avant, def benn pas en arrière. Feebaru sida bi ngeen di jël di jaay ay darab, yore seen feebar, darab yooyu ngeen jël ko di ko pour yéen. Darab yooyu darabu lan la? Yéen li ngeen laal ci boppam ngeen warul jaay sénégalais yi pour ñu jënd ko, parce que da ngeen yore feebar bi di ko traité. Kenn yéenewu leen feebar bi, ndax yéen a ko dem utali ji seen bopp, kenn forcé wu leen, amoo leen ko par accident. Yéen yéen a ko dem wutali ji seen bopp, ndax yéen a topp seen nafsu bakkan. Yàlla jox leen ay sullu, ngeen dem uti seen moroomu sullu bay bokki far. Te kat amuñu bàmmeelu biir. Gis nga, Yàlla bu la bëggee weer, dañuy def ba pare di vidéo seen bopp. Loolu moo tax tey jii nii ñoom ñëpp di feeñ benn par benn. Kuñ ci indi ci police ba, xam nga mën ngaa weddi, mais buñ la indee ci police bi tegal la sa vidéo, nooy weddee? Buñ la indee ci police bi, nga nekk personnalité publique, ñu tegal la sa vidéo, nooy weddee? Moo tax ngeen dégg ñu ne leen animateur bi ba mu yegsee dafa avoué. Xam nga avoué bi yombu leen, yombul noonu, am na luñ koy wan, moo tax muy avoué. Bàyyi leen turu jàmbur bi ngeen di bind ci commentaire yi, s'il vous plaît. Bàyyi leen turu jàmbur bi ngeen di tudd ci commentaire yi. Kii nee na kan mooy jaay dara? Kii jaay dara ci internet bi ñëpp xam nañ ko. Di lëmbal, topp xale jigéen yi, di ruutale, di jaxase, nekk géwal, jigéen ñi war a xuloo, mu dugg ci seen biir, waslu ci àq, wax ci jàmm. Mi ngeeg feebaru sida bi moom itamit, comme ni ko animateur bi amee. Animateur bi man moo ma bett, man bettuma woon ci borom ñaari tur yi la de, mais daf ma bett ci feebaru sida bi mu am. Gaay, fanaanoo leen lii, incha Allah ba suba ma ñëw ak yéen ci yeneen exclusivité.
Aws, en tout cas tey moom wax dëgg Yàlla sama yaram yëpp dafa summeeku. Tey moom vraiment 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 Sénégal gi li ñu xëyee. Non billaay, affaire daf ma jàpp.
Ñëpp la jàpp.
Am na si yoo xam ne nag da ngay wax, am na ñoo xamante ni xam nga des fois Sénégal ñi mën a yokk, mais soo xoolee léegi da ngay wax sénégalais du maanaam du sos lu mu wax, lu muy café wala ñu koy indi ci penc, la plupart boo ko toppee mun nay nekk dëgg. Te xam nga am na ñaar yoo xamante ni man doon naa ko dégg ci ñaar yoo xam ne dama ci doon mer, parce que bu ma mosoon dégg nga wax ma comme ba keneen ku siiw ki buñ ko tuddee ci loolu dama doon énervé.
Ñëpp a doon énervé. Ba tey biñ ko jàppee ñu bëri nanguwuñ ne dañ koo jàpp.
Bu njëkk Tey man ak sama rakk bi ñu ko déggee, vraiment man dafa mel ni ku ma bokkal ndey ak baay dafa dee. Parce que man dama bëgg fi mu doon liggéeyee, man ki moom foofu laa bëgg, ku fa nekk ma bëgg la. Bi muy nekk feneen foofu tamit booba dama ko bañoon jéppi ko, mais bi mu ñëwee fii moom depuis bi mu fa jógee sax dama mer. Mais affaire bi pour dire vrai, boo gisee ñenn ñi di weddi, ñeneen ñi di wax naan dëgg la, xam nga ñoo xam ne dañ leen téye te ba tey bàyyeeguñ leen, loolu neexul weddi. Te dama jàpp ni bu fekkoon nekkul dëgg, am nañuy bokk te ñoom ay homme de kii lañu, mun nañ génn defal seen bopp vidéo wane ni lii amul, xëy na dañu trompé wu ci sama ay tur wala yooyu. Mais loo gën di dem ngay gën a gis ay preuve yu teg. Te jàpp naa ni bu fekkee dañ ko relaté, ñi ko njëkk a relaté, ñin ko relaté nekkuñu ay nit yu ndaw, am nañ droit ñu porter leen plainte, wax leen ni leen ah lii kat du man lii nangam. Mais rumeur yi yàgg lu mel ni yàgg na daw. Tey maa ngi dégg, dama jàppoon bi kii bi nga live bi nga doon def ci ngoon, kii mi ngi tudd benn festival bu amoon Ndar, mais festival boobu keneen kin ko doon kiyanteel kooku dafa génn àddina. Loolu man xam naa ko, te loolu bindoon nañ ko ci Facebook, ñun gisoon nañ yépp. Kooku dafa décédé parce que kooku dafa yàggoon sax ak kële, te demoon nañ sax ba ñoom ñaar daaw ñu tuddante. Après am na yu bari ci dox, mais daal lu mu mën a wax mooy nit ki am na loo xam ne chaque jour buy ñëw di ñëwaat di ñëw di ñëwaat, man après même lu ma la bëgg-bëgg sama xel dina teey, dinaa ni kat ah lii am na lu siy ñuul. Ba tey nag mun nañ am comme wax ni mun na set, xam nga lu ne mën na nekk, mais daal fii nii xel dalul. Ba pare yi nga xam ni ñi nga xay ñu ñi xëyoon génn bind ci wax ci ba tey deltuwun ginnaaw. Te Babacar Kewoulo dama ko seetaan mu dem ba foofu, bi mu demee xam na ni ñooñu ñoom ñi ngi ci biir, mais dañu cercler foofu, kenn mënu fa dugg. Léegi nag ku ñu téye, li waral garde à vue bi, kon moom la ñu war a wax ni lan moo waral garde à vue, parce que bu fekkoon loolu amul, garde à vue mënu ci am, garde à vue mënu ci am, dañ leen di bàyyi dem. Mais comme garde à vue dafa am, am na li ñu wax am na. Ba pare keneen ki tamit mus naa dégg histoire bu nu bindoon, ma liir ko, boo xam ni gendarmerie Foire lañ ko jàppoon. Boobu dégg naa ko, ñu def ko fi rumeur mu daw. Mais daal boo bëggee dégg dëgg, sénégalais yi léegi am na, surtout jeunes yi, am nañ benn vice bu bon boo xam ne ñu ngi koy demaale, mooy dañuy mel ni comme si que xam nga mën nga gis góor mu efféminé, nga ni kii kat xëy na dafa efféminé, mais genn wàll bi koy def ñu efféminé dañ ciy boole ñu influencé waale leen ñu far nekk ay góor jigéen. Parce que fii boo nekkee gentleman rek bëgg sa bopp, boo amul caractère, heure boo génnee góor doxaan la. Sénégal dafa toj Sénégal, te sénégalais dafa commencé jël benn yoon boo xam ni xaalis nu mu ko amee baax na, na dund ci luxe. Mais luxe boo koy dund da ngay ñemee liggéey, ubbi seen xel mi leen Yàlla dénk, ngay góor nga nàmm ko, nga fexee liggéey pour teral sa bopp, parce que liggéey rek mooy maye teraanga. Mais am na loo xam ne doomu nit ki yow bu ko defee ci pénc, bu dee yow ñi bokkul ak yow ñoo am gàcca, Asamaak sa mbokk yi nga bokkal deret, ak sama ak sa mbokk yi nga bokkal deret, ñoo xam yow mi nga xam ne xamoo nit ki ca aadama ak awa, gàcce di la ba garay. Tey damaa mel ni ku rey nit, dama sedd guy, awma dara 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 lu ma si mën a wax, parce que boo dégloo ñee ñi ngi lay wax ne kat lii amul, lii kat nangam, ñee weddi nañ, mais li génn gun dafa concret. Bu fekkee dañuy waxtaan entre nous, li ñu bind, ña ko bind ba tey jóguñu fañ nekk, foofa lañ taxaw. Comme nag foofa lañ taxaw te man gisuma kenn ku def vidéo, damay ñaaw njort ni li ñu waxagun amagun na. Waaye nag mënuñoo xëy suba ñu ne ah loolu de xëy na amul, dañ ci trompé woon nangam. Su boobaa tamit dinaa gëm. Waaye en tout cas lii kàddu la boo xam ne chaque jour mi ngi dal benn nit ki. Ah, tuuma ji yàgg na ci réew mi de, waaye lu ñëpp di wax bu yàggee day nur dëgg. Man daal neexul ba neexul awa nu koy waxeti awskiti, man amatuma équilibre, man amatuma benn équilibre te amatuma yaakaar ci sama ndawu réew mi, parce que lii may gis muy développé ci Sénégal njaay gii ñu nekk, góor goo gis bu waxee maanaam sa xel di teey. Non xus daal lii jëfar naa ko wax.
Ñu ne kan mooy Cheyma? Cheyma mooy kan? Maa ngi gis ñu bind ci commentaire yi Cheyma, Cheyma, kuy Cheyma? Gars yi, bàyyi leen di dem di watu ji ci salon de coiffeur yi. Kii nee na awus jëlal Cheyma. Kuy Cheyma? Dama bëgg a xam kuy Cheyma kay. Na commentaire ma xam kan mooy Cheyma.
Xaaral ma xool.
Kuy Cheyma? Gisuma demandam de. Gisuma demandam de. Kii nee na dina ñëwaat. Kan mooy Cheyma? Bàyyi leen di watu ci salon de coiffure yi. Dëkk bi ñëpp a sida, dëkk bi ñëpp a sida. Am na ñoo xamante ne feebaru sida bi Sénégal lañ ko sidaawee, yóbbu ko Europe. Képp ku sida Sénégal nga ko jëlee. Ba yenn saa damay tooñ ay nit di wax seen tur di ci teg sida, ngeen yaakaar ni mu foo musuma foo.
Awus, ñi ñeenu jàpp, man dama jàpp dama dégg léegi dafa mel ni ñoom ñëpp biñ leen xoolee dañu sida, wala daf ci am ñu sida, am ñu sidaawul.
Ñoom ñëpp a sida, même animateur bi dafa sida. Jaaykatu drap bi jàppaguñ ko.
Non.
Jaaykatu drap bi jàppaguñ ko, moom mi ngeeg feebar bi. Animateur bi ñu jàpp tey dafa sida, mais ki ma leerul ndax dafa sida mooy woykat bi.
Mais jaaykatu dara bi Awus dafa feebar.
Kenn xamul fu nit ñi di jëm, kenn xamul fu ngay muccee. Ban chanteur Jibi Dramé bi ñu jàpp tey la ma leerul ndax mi ngi ak feebar bi, mais animateur bi moom 100% mi ngi ak feebar bi bu yàgg, di ko traité, di dox ak moom nag. Tubaarikàlla masàllaa. Xam nga boo amee xaalis sida danga koy mën a traité normal.
Bigi ah bàyyi foofu xaritu jigéen ñi. Xaritu jigéen ñi Cheikh every day every time.
Kan moo daw Xool leen kan moo daw États-Unis.
Xool ko.
Xool leen ban xale moo nekkoon ci internet bi lëmbe ko.
Xaritu bigi la moo ko taal moo leen góor jigéen xaritu jigéen ñi. Cheikh dama la bëgg.
Jékki-jékki ngeen gis ko États-Unis.
Cheikh.
Ñëpp di laajte kii fan la jaar.
Sama jàllaabe yi muy jaay di ngeen ci dënd yéen.
Yónni leen seen xel ngeen wax ma kan la.
Mais kooku sànq ba tey man yaa ngi koy tudd, mais man ba tey xaw ma kan la de.
Ah baax na. Jàllaabe yi benn 5000 la.
Ah man de tudduma turu kenn.
Cott ndeyu jigéen ñi Góor jigéen bu am doole Sénégal ñoom la.
Man xale bu fi nekk bu war a dem États-Unis.
Góor yéen xam ngeen li ma leen di wax yéen.